Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan chaîne bi di Malika Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, dellu si waat ci seen émission Islam et la société, di ñëw ci tomb boo xam ne moom it dafa bokk ci tomb d'actualité yi. Xëy na jaaroon nañ ci sax ci bayaanu juma yi, xutba juma yi, ajuma yi, mais ñu def ci benn tënk bu ndaw rek, mooy diggante ahlu tasawuf ak wahabiyun. Ahlu tasawuf mooy ñi nga xam ne dañoo gëm ne l'islam ak tariqa benn lañ. Ñoo ñooy ahlu tasawuf. Ñoom dañu gëm ne nii ñuy gisee affaire tariqa, am sëriñ di wird, di def ay barkeelu, di joxe ay addiya, joolu ñooñu la ñuy tuddee ahlu tasawuf. Ñoom dañoo gëm ne jullit bi dafa war a am sëriñ, sëriñ ba di defar xolam ba xol ba set wicc, ba li muy jaamu Yàlla, Yàlla dong ngay tax mu di ko def. Ndax nit sans mu defar xolam mën na jaamu Yàlla te jaamu Yàllaam yi Yàlla taxul. Maanaam nit mi ngi jaamu Yàlla fekk moom ko iñaan la, nit mi ngi jaamu Yàlla fekk ko soxor la, nit mi ngi jaamu Yàlla fekk ku nay la. Loolu feebar yooyu nekk sa xol, booy jaamu Yàlla dafay naan sa jaamu Yàlla gi. Maanaam yonent moo ne alxasadu yakulu alxasanaati kama taakulu naar alxatab. Nee na kiñaan bu nekkee ci xol, bu nit ki di jaamu Yàlla, kiñaan gi day lekk jaamu Yàlla gi ni safara di lekkee mat ba def ko dóom, noonu lay def. C'est-à-dire xam kon kooku mi ngi perte, mi ngi jaamu Yàlla, mais lu mu jaamu Yàlla mu naaw. Feebar yooyu dañu ne da ngay ut sëriñ bu la dimbali di raxas sa xol pour mën a dindi loolu ci yow. Ni ngay amee feebaru xol dem ci docteur, ni ngay amee feebaru bët dem ci docteur, noonu lañ gëmee ne feebar yooyu bu nekkee sa xol da ngay dem seeti kenn ku la dimbali. Ñi gëm loolu mooy ahlu tasawuf. Dañu gëm ne itam nit mën nga barkeelu ci moom, mën na nekk nit ku baax ngay barkeelu ci moom, di ko tàllal loxo mu di la ñaanal ak di def ay tawassul, maanaam soxla dara ci Yàlla nga di ko ñaan, jokk ci diw moomu ngir Yàlla may la ko, ndax da nga ragal ne moo la gën a jege Yàlla. Loolu la ñuy tuddee ahlu tasawuf. Et encore yaa ngi jaamu Yàlla, mais naafiq mi ngi rax ci yow, rëy, yow da nga rëy, mooy orgueil dafa nekk ci yow. Nga am nitu Yàlla boo yaakaar, nga dem ci moom mu dressé la, toj sa xol ba rëy gi newoon ci yow dañ, di la sukkaloo ci suuf, di la def loo xam ne da nga yaakaaroon ne boo ko defee da ngay ñàkk fayda. Maanaam daal ñu tarbiya la, ñu tarbiya la, dindi rëy gi ne ci yow. Yu ndaw yi nga xam ne tey bu la sa yaay yónnee woon fii ci marché bi jox la leket sax ne la demal jëndal ma bisaab, nga naan ko waay man danaa génn ci mbedd mi tey ay leket sama rom di ma xool, xam nga da nga rëy. Yooyu nag ñu fexe toj sa xol ba nga mën ko def. Ñooñu ñoom la ñu tuddee ahlu tasawuf. Ñoom dañu gëm ne jaam bi acte yi muy def nii baax na, mais na defar xolam ba li muy def li moom du ci feeñ, Yàlla dong nga ci nekk. Wahabi yu nii nag ñoom dañoo dàq loolu, dañ ne tariqa bokkul ci diine, lu nu sos la. Nit kenn du barkeelu ci moom, kenn du def tawasul ci moom, maanaam loo soxla ci Yàlla soxlawul ngay jaar ci keneen, nga demal sa bopp. Et encore am fii di joxe ay wirdaak yooyu, loolu c'est faux. Ñoo ñooy wahabi yun yi. Lii moo dox diggante ahlu tasawuf ak wahabiyun yi. Théorie boobu nag ku ñuy wax Muhammad ibnu Abdul Wahab moo ko moom. C'est-à-dire foog ñu xàmmee ñaar, au lieu que ñu naan ñii ñooy ahlu sunna, ñii ñooy ahlu bidaa. Non, demeewul noonu. Ñoom ñëpp ci ahlu sunna wal jamaa la ñu bokk. Waaye dafa am benn boroom xam-xam bu tudd Muhammad ibnu Abdul Wahab, moom dafa ne loolu bidaa la, te yonent bi daf ñu tere ñuy jëfandikoo bidaa. Ñu ne ko lan mooy bidaa? Mooy yi nu sos ginnaaw yonent bi. Nee na loolu bidaa la, kenn du ko def. Ñii ne ko déedéet, li ñu sos ginnaaw yonent bi dañuy xool est-ce que dafa am influence ci diine bi, maanaam est-ce que dafa wuuteeg jàngale yonent bi, est-ce que dafa wuuteeg alquran. Te loolu madahibul arba, ñeenti imam yii nga xam ne kuy jullit xam nga leen, muy imam Malik, imam Abu Hanifa, imam Shafi, imam Ahmad Hanbal, ñoom ñeent ñëpp dañ ne d'accord nañ ne bidaa mën na am gannaaw yonent, mais bidaa bi bu ñëwee dañuy xool ndax dëppoo na, ndax yàq na dara ci jàngale yonent bi. Su weddee waxu yonent bi rek bidaa boobu dañ koy dàq, su weddee waxu Yàlla bidaa boobu dañ koy dàq, bu ñëwee dëppook ñoom nag bidaa boobu dañ koy jëfee. Loolu ñeenti madhab yëpp d'accord nañ ci, mais Muhammad ibn Abdul Wahab moom d'accordu ci. Moom dafa ne bidaa moom bu dëppook diine ak bu dëppul diine amul, luñ sos ginnaaw yonent baaxul. Mais loolu xalaatu boroom xam-xam la.
C'est-à-dire loolu foog ñu nangu ko. Nit mën na ñàkk am sëriñ, mën na ñàkk jëfandikoo bidaa yi, mais bu mu wax ne loolu mooy jàngale yonent, déedéet, na wax ne loolu mooy jàngale sëriñam Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Moo tax ñu di leen askane naan wahabiyun, surtout Muhammad Ibnu Abdul Wahab la jógee. Moom loolu la gëm, terewul am na ñu gëm leneen, am nañ ci droit nag. Ku mu neex mën nga topp jàngale boobu, doo am sëriñ, doo def yooyu yëpp, loolu sa droit la. Ku mu neexit nga topp lële. Léegi nag bu ñu eggee bu ëllëgee ñu xool kan moo dëppoog yonent, Yàlla rek ko xam. Mais li dangereux nag mooy après ku def li ñu ne nekkoo ci sunna wala nekkoo ci diine. Ah non non, c'est pas vrai. Da nga naan dëppoo ak sama xam-xamu sëriñ, parce que ñiy def loolu seen sëriñ Muhammad ibn Abdul Wahab la tudd. Ñeneen ñi gëm tasawuf nag seeni sëriñ bari nañu, kenn ku ne am nga ki la doy ci wàllu tasawuf. Loolu mooy werante bi. Mais bidaa moom am na bu rafet, am na bu ñaaw. Te yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Sunu mbir mii ku ci sos lu ci bokkul, waaw, ñu ne bu dee lim def ci diine la bokk nag. Lii nuy def nii, def émission nii, toog di jàngale, yonent daawu ko defee nii mukk ci àddina. Et encore di ubbi ay franco arabe, toujours ñu wax ko, di fa jàngale alquran ak arabe ak naxwa yooyu, yonent daawu ko def. Mais est-ce que dañ ko war a dàq? Non, parce que mi ngi jëriñ jullit yi, mi ngi jëriñ jullit yi. Kon bidaa dañuy xool ndax dafa influencer diine bi wala influencer wu ko. Loolu mooy dégginu ñu ëpp ci boroom xam-xam yi. Muhammad ibn Abdul Wahab nag boo gisee lii jàll, parce que moom ab révolutionnaire la woon. Bi mu amee pensée yooyu, dafa lëngoog benn politicien bu tudd Muhammad Ben Saoud. Ñoom ñaar ñoo ànd ñu xeex, nangu Makka, nangu Madina, nangu Sham, nangu ardu Hijaz yépp, daal di fa instauré pensée bii, dàq yeneen pensée mazhab yépp, dàq shérif yi nekkoon Makka. Moo tax Makka gisoo fa sëtu yonent. Makka sëtu yonent new fa. Ñiy gérer diine ji ba mu jeex amu fa sëtu yonent. Ñiy gérer nguur gi ba mu jeex amu fa sëtu yonent. Ñi koy donnante ñëpp, nguur gi ñi koy donnante ñëpp ay sëtu Muhammad Ben Saoud la. Muhammad Ben Saoud benn saoudien la. Gis nga dañu changé sax turu Makka, tuddee ko Arabie Saoudia, ndax Muhammad Ben Saoud tuddee ko seen turu maam, dàq njabootu yonent bi ci biti, ñii daw dem Égypte, ñii daw dem Algérie, ñii dem Maroc, ñii nekk Mauritanie. Moo tax nga gis chérif yëpp tas ci àll bi. Mais ñooñu ay dictateur lañu, ñooñu duñu royukaay. Moo tax nit ñi ba léegi xàmmee wuñ roy yonent bi ak roy waa Màkka duñu benn. Roy waa Màkka mooy roy wahabiyuun yi, Muhammad ibn Abdul Wahab mi nga xam ne tey njabootam ñoo yore diine ji Màkka. Xam nga kee moo yore nguur gi Màkka, dañ ko xaaj ñaar, ñi yor diine ji ak ñu yor nguur gi bokkuñu. Ñi yor diine ji nag ñoom la ñu tuddee alu cheikh. Alu cheikh mooy waa kër sëriñ bi. Te kat sëriñ la ñuy tere fii de, Sénégal la ñuy wax sëriñ waru fa am. Màkka boo demee boo ne alu cheikh, njabootu sëriñ bi, ñu yóbbu la waa kër Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. Africain moo neex a nax, kenn xamul lan la. Li ñu lay tere fii, boo demee Màkka pur ba nga fay fekk, xam nga loo fay fekk ñu teg fa royaume. Lan moo tax ñuy donnante nguuru Màkka? Moo tax da ngay gis fii ñoo xam ne dañuy waaraate naan la xilaafa yi ñuy donnante ci tarixa yi, loolu du diine. Waaw, nga dem Màkka fekk leen bàyyi dee, doom ji donn ko, fan la ko teg? Lu tax Màkka ku bokkul ci njabootu benn Saoud rek doo donn Màkka yore nguur ga? Lu tax lool? Lu tax ku bokkul ci alu cheikh, mooy njabootu Muhammad ibn Abdul Wahab, ku ci bokkul rek yow doo yore diine ji foofu? Lu tax loolu? Léegi après nga ñëw fii ne buñ ne këru diine, nga ne pourquoi këru diine, te yow boo demee Màkka nangu ko fa. Loolu complexe la, loolu complexe la. Kon affaire bi lu simple la, problème mu culture la, mais du problème mu diine, du problème mu xam-xam. Dafa am ñu jëggaani culture naar yi bëgg ko instaurer fii, am ñu yore culture sénégalaise bi fas ko yéene téye, loolu dong la. Mais du problème mu sax diine bu xóot wala xam-xam bu bëri. Affaire bi c'est très simple. Su dee li ngay def dëppoo na ak lu yonent indi, dara nekku ci. Kon loolu lu mat a xàmmee la, mooy du problème mu diine, problème mu culture la, culture arabe yi ak culture sénégalaise bi. Mag ñi nag, man loolu laa leen nawee, mag ñi seen révolution mooy fexe nañ ba diine ji ne fi ba pare ñu téye seen culture sénégalaise. Loolu nag mooy li jafe tey njabootu africain yi, mooy ñi dem jàngi ci nasaraan yi, bu ñëwee culture occident la ñuy indil fii di ñu bëgg a rey. Oui, mais je kenn xamul li ñuy wax lan la, c'est parce que tubaab bee koy def. Loolu complexe la. Kazalika ki dem ci arab ba bu ñëwee dootul waxati jàmm la wax, mu ne macha Allah la bas, kenn xamul. C'est-à-dire mën nga jël xam-xam bi, mais sa culture bu mu tax nga bàyyi ko.
Waaw, loolu rek mooy problème bi. Su ko defee ñu ñaan Yàlla nag, Yàlla may ñu tawfiq ak taysiir. Mel na li ñu amoon ci ay minutes jeex na. Ma jaajëfal sama technicien yi, ku mel ni Ismaïla, soxna Mariama, jaajëfal waa Malika Info yëpp, jox leen dig daje semaine bi di ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.